Dikkati naa jinne day dañu ne lu mu màggat màggat di sib ngelaju boo xam ne jombal na gune. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne maître Abdoulaye Wade day daal di nay di sib ngelaju boo xam ne nar na jommal président Macky Sall, ndax nag booloob l'opposition bi la daal di woote. Yéen kaay bi des média bi ne ma président Macky Sall day ma ngay ping pong sénégalais yi, di ping pong nag politiciens yi, mel ni nag ku dëkkee ñoom naxee mbaay. Yenn saay mu ne député yi lay yokk, yenn saay coow laa nga ca parrainage ba, yenn saay ci fichier électoral ba. Moo tax maître Abdoulaye Wade woo l'opposition bi ci boole doole de yokk cere dooli ñeex. Xamal na leen ne ànd booloo am ndam, tàqali koo faatu fa yàllaahu, kombi nag jaxase mélange def yu sew te dee su ko gaaw a dindi. Loolee président Macky Sall moo ci ay fuuf. Tribune ne en tout cas Abdoulaye Wade la mu wax leer na, suñu seetaane ñun opposition bi di xeexoo suñu biir ba booloowuñu, Macky Sall mooy jël ndam la ci élection législative yi, dem Assemblée nationale nag jël suñu bakkan gii daal di koy tayle. Libération yéene kaay ne Macky Sall kay la mu wax leer na, keroog ba mu dajee ak ay responsable APR, nee na leen opposition bi yeneen ci maire daañu fa bàyyee ko ñëw fekk si ma. Wade ci Tribune yéene kaay mel ni ku naan leen lii bu ngeen ko déggee te booloowu leen day ma xam ne du ngeen nit. Le Témoin yéene kaay ne diggante Wade ak Macky Sall mbaadu pause ba fa amoon dafa bëgg jeex, ndax nag keteme daal dinañ ko yekk président Macky Sall, rawatina ci tëggum élection législative yi. Ñoom libéraux yi daal di xam ne ci yéene kaay bi ne lan moo waral nag ñu daal di wàññi député yi ci liste nationale bi, 1 million ngu ndaw it am nañu jafe-jafe bindu ci liste électorale yi. Waa PDS ne ñoom dañuy sàkku ñu bàyyi leen ñoom it ñu daal di yër fichier bi, amal ca ab audit akub saytu. Yamunu ca, ndax ña ngay woote ab mobilisation nationale. L'info yéene kaay ne ab manifester la gaayu Abdoulaye Wade yi soxla da ci réew mi ngir nag weñ loxoy Macky Sall te ginum élection bi jaar ci yoon, waaye tam daal di mobiliser ngir lépp luy jafe-jafe ci réew mi te kenn tegunu ko dul président Macky Sall mu daal di dakk. Waa Parti démocratique sénégalais ne dañoo bëgg génn ci mbedd mi nag amal doxum ñaxtu ngir it président Macky Sall mi nga xam ne dafa bëgg ngoy ci nguur gi ne du ko bàyyi te askan wi bëgguñu loolu, soxlawul loolu mu daal di dakk. Te tey fañ ko bëgg jaaree mu di ci sàccuk élection. Waa PDS ne la leer ba leer mooy lépp wane na ni tëggum élection boo xam ne dina jaar ci yoon, daal di transparent, lépp daal di mojj mënta am ci réewum Sénégal fii ak suliet gi. Dakar Times ne moo ne day gaayaa ngi ciy saytu de ngir na xool nes wàññee ay fraude ci ay élection. Gaa yu wax di ci Tribune yéene kaay ne déggu leen ma de, ni Macky Sall def ba ay millions ngi ndaw mënuñoo bindu ci liste électorale yi, noonee la président Macky Sall di defaat ba sàcc yi la élection. Source aané waa Parti démocratique sénégalais tey jii day mën nañu wax, ndax tey jii ñoo fi taxaw di lànk ne kenn mënul yokk ay député. Ñoom ñi koy bañ tey ñoo ko fi defoon ci atam mu njaay si ne loo ci mënti déggit am na les tey dëgg, ndax nag laal liste proportionnelle yi loolooy nag nërmeel parti yu ndaw yi, ndax nag 112 ciy député ci ay liste majoritaire, 53 yoo xam ne ci liste nationale bi la ñuy jugee, du dëgg du yoon. En tout cas Benno Bokk Yaakaar ñoom ña ngi ca liggéey ba. Laas yéen kaay ne ma 60,000 ci parrain jot nañ koo dajale daal di koy am. L'Observateur ne Macky day ngir am ndam ci élection locale yi basé wul fenn lu dul ci ndaw yi. Moo taxit yéen kaay Futurs Médias bi daal dinay xam ne ni moom président Macky Sall day bu dee bëgg naa am ndam dëgg-dëgg, faaw nag mu moytu vote sanction yi, xool bu baax a baax it ñan lay investir ci seeni liste. Barthélémy Dias ne la leer ba leer daal mooy lenn, kenn mënta sàcc yi la élection nga xam ne am nañ ca ndam ba noppi. Le Quotidien ne déet, moom président Macky Sall day ma ngi ca waajtaay ga, ma ngay waajal ay gaayam ngir ñu dugg bu baax a baax ci élection législative yi. Ndogu plus bu Benno Bokk Yaakaar la ñu amal, moom président daal di dajale leader yépp ca palais ba diirub 10 waxtu ñuy waxtaan ci seenu biir, ku ne nag du jor sa morom ay xeer. Ca mujjantal ga Macky Sall ne leen boo leen booloowee ñu am doole, soo leen tàqalikoo ñu daal di ñàkk yi la élection. Nii la tëddee. Source aanema président Macky Sall kay yemu ci ak ñoom, daf leen xamal ni élection législative yi ci boppam bokk na ci liy dëgëral régime bi. Moo tax it yéene kaay bi xamal ma ne Macky piisu leen jàkk la def waa Benno Bokk Yaakaar ngir xool nag wan yoon la ñuy jaar ci la élection législative. Moussa Sy, maire bu Parcelles Assainies woon, yéene kaay bi xamal ma ne daal dinay woote jàmm digganteem ak Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye ngir nag ñu mën a am ndam fii ci Ndakaaru. Yéene kaay bi ne ma seen rajo ma tàngoon na de, dafa daal di gudd ba Macky Sall ni ki démb dafa daal di puusaat conseil des ministres, puusu ñu randuwuñu. Tribune yéene kaay ne ma mooy sage-femme yi dawuñu benn yoon ci dogal bi nga xam ne jël nañ ko. Yéene kaay des média bi ne ma matrone ci boppam nee ñu journée boo xam ne du am accouchement la ñu daal di décréter tey jii ci alxamis gi, maanaam kuy mucc da nga tële ku la taxaw. Yéene kaay bi ne ma maternité bu Louga moo ko njëkkee, ndax foofee sage-femme yi 3 fan la ñu ne duñu jël kenn mu fay accoucher tant que maternité ba jaarul yoon, waaye tam naqaru la dal seeni ñooñ.
L'Observateur ne la am Louga ci boppam moo daal di doy waar. Ñoom sage-femme yi nee nañ ñooy vengé wu ca askan wa. Ay soxna yoo xam ne ñëw nañu ba mucc rekk ci desoon, daanaka muccoon nañ, dañ leen dàqee ca maternité ba. Direct News ne moo ne day docteur Souleymane Lukaar bu l'hôpital bu Louga la mu xamle leer na. Nee na conclusion bu rapport d'audit bi waxul ne dañoo négligé de. Tey ji nag yéen kaay bi ne ma ñëpp ñuy liggéey ci wér gu yaram ne ñu duñu dugg ci saali faj, service minimum dina am, waaye nag paj mi ci boppam la ñu dakkal ci réew mi. Yemunu ca, ndax yéen kaay bi mi ngi may xamal ne gannaaw grève gi nga xam ne décrété nañ ko, ñoom ñiy liggéey ci paj mi sàkku nañu it Abdoulaye Diouf Sarr, président Macky Sall tàqale leen ak moom. Le Soleil yéene kaay ne moom président Macky Sall ci boppam moo dugal loxoom ci paj mi ci réew mi. Xamle na ni jafe-jafe wér gu yaram ak feebar faju tële gi nga xam ni askan wi am nañ ko fi day na dakk. Investissement yi mu def ci wàllu wér gu yaram la bañ mu ji moom président Macky Sall. Loo ci mënti dégg it, Critique yéene kaay ne ma système bu santé bu réewum Sénégal ci boppam moo fay. Pharmacien yi daañu tëj aljuma, maternité sans sage-femme ñu daal di koy amal tey ci alxamis gi. Interne yi ñoom it daal di dugg ci xeex bi. Critique yéene kaay ne ma moo ne day président Macky Sall daal dinay xamle ni gëdd ak worma nan ko jox ñi wopp. Réew mi ko di jéene rax ci président Macky Sall di sàkku bilan. L'évidence yéene kaay ne président Macky Sall day bilan ci lépp la war a sàkku, ndax fi mu ne réewum Sénégal feebar faju jafe-jafe la fi, waaye nag yeneenu jafe-jafe mi ngi ci réew mi. Kérosène amul, carburant amul, denrée de base yi ñuy dundee ñun fii ci réewum Sénégal amul. Yéene kaay bi di ma xamal ne même Mali ba ñu ne daal dinañ koy tëj sax dundul jaxaan na mag nga xam ne Sénégal mi ngi koy dund saa si tembe. Lépp manqué daanaka ci réew mi. Sud Quotidien ne xoolaat sunu bopp dafa war sax ci réewum Sénégal, ndax réew moo xam ne saaga yaa ngi mel ni tulleeg maale, gaa yaa ngi ci télé yeeg rajo yeeg réseaux sociaux yi di yekkante jaxaan na ma ak keteme. Docteur Abdou Khadir Sanogo ci yéene kaay bi ne kenn sañu ta wax de, waaye réewum Sénégal li fi nekk doy na waar. Intellectuel nag ak lu mu ci mën a jëlee ak xas yu ko ci mën a fekk, war naa mën a nag wax la mu xalaat, du ca am parparloo, waaye itam du ca amuk ragal. En tout cas yéene kaay bi xamal ma ne wax yi ñaaw na, débat bi salte na ci réseaux sociaux yi. Sénégal njaay gii ci boppam la kenn xàmmeetul kenn, ndax wax yu ñaaw, bon ak salte. Réew mi ko dajee ne ma balaa ngay daaneel xamal leen président Macky Sall day daal dinay bloqué retraité yi nga xam ne ñoo nekkoon ci police. Di leen ñaanal mbokk yi it kenn daluk jàmm.